Seen chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di ziar, di dellusiwaat ci seen ëttub xam-xam bi ñu baaxoo seq ak yéen. Di nuyu baax Sëriñ Xaadim Jeng, Sëriñ Maam Cheikh, di nuyu mbokk yi rajo bi yëpp ak ñu koy bàyyi xel. Ëtt bi di fasalu ahla dikri in kuntum la taalamuun. Ñu dellusiwaat ngir tontu laaj yi nga xam ne mi ngi bàyyikoo ci yéen. Mbokk mi laaj nee na lan mooy atteeb soppi, maanaam xeesal la bëgg fa daal, soppi der, lan mooy atteeb xeesal? Ku ñuuloon fexe ba xeesal yaram wi, loolu daganu ci lislaam, ndax soppi bindu Yàlla la. Doomu aadama yi ni ñu mel, kenn ku nekk couleur bi nga yore Yàlla la sopp mu mel noona. Kon di ko soppi day mel ne kon ñaawlu lu Yàlla dogal ci yow la, wala naqarlu ko, loolu daganu ci ab jullit. Ñaareel ba it baaxut ci wér-gu-yaram, te nit wërta daf luy lor boppam ci kaw loo xam ne moo ko tey. Wallahu taala alam. Laaj bi ci topp di wax ne nit koo xam ne boroom këram daa faatu, idda ji nu muy demee? Waaw, idda yi xëy na soxna soo xam ni daa bàyyi faatu bàyyi soxna, xëy na la bëgg a wax. Bu dee loolu day faatu bàyyi ay soxna, 4 weer ak 10 fan la soxna yi muuru, ci la ñuy iddawu. Idda gi day ànd ak tënj, mooy ñaawlu, duñ takk ay takkaay, duñ sol yére yu rafet. Iddaw gi nag mooy dañuy toog ci benn barab, duñu tukki, kenn du leen ngoro ba 4 weer ak 10 fan mat, bu fekkee ne jigéen ji ëmbul. Bu dee jigéen ju borom këram faatu mu ëmb nag, saa yu amee doom la, mën na ëpp 4 weer ak 10 fan, mën na ko yées. Nit borom këram mën naa xëy faatu mu am doom ci ngoon gi, iddaam jeex na moom. Loolu mooy idda. Bu ko defee idda yi ku faatu nag ak ñaawlu lay àndal. Bu ko defee lu bare bare ci liñ ci rax nag, di ko tere tëdd ci ab lal ak lañ ko doon tere ba mu doon ab jullit, borom këram di dund, loolu lañ koy tere ba tey ci lislaam. La ci dolli ko rek mooy du sañ a tukki moom, du fanaan àll. Bu doon ko kuy liggéey sax mën naa xëy dem liggéey, waaye du fanaan àll moom. Néeg ba mu nekkoon di fa sëy ba borom këram faatu fa la war a nekk ba limu fan yi mu war a toog jeex. Kenn du ko ngoro, kenn du ko maye, ak ñaawlu gam cee boole nag ngir faatu gi. Wallahu taala alam. Laaju ñetteel bi, mbokk mi wax ne ndax dagan na dog ci koor ngir coonab liggéey, te mu ne waa ji liggéey bi ci lay dundal ak njabootam. Maanaam bu fekkee daa bëgg a wax ne bañ a woor ngir ne liggéey bu metti moom, loolu daganut, ndax liggéey bi dañ koy dimbali ko ngir mën a jaamu Yàlla, waaye li tax ñu bind ñu mooy jaamu Yàlla. Waaw, nit ki su wooroon nag ba digg bëccëg aw mar wala xiif nar koo lor, sañ naa dog, waaye du wax mukk ne tey du ma xëy woor ndax su ma wooree day tàng ci bëccëg bi te boobaa day metti, déedéet, wala liggéey bi muy liggéey day metti. Bu ko leeree nag liggéey la boo xam ne amul benn heure bu mu ko mën a boole koor, boobu liggéey ab julit waru ko liggéey, ndax liggéey bi dañ koy dimbali ko ngir mën a jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla gi mu jiitu, lépp lu dox sa diggante ak moom lu ñu war a bàyyi la. Waaye nag su wooroon ba digg bëccëg, xëy na ne ci tàngoor wala mu ci liggéey bu metti ba mar ba nar a xëm, boobaa nag sañ naa dog, sañ naa dog bu fa bu jàllee mu fay bis booba. Wallahu taala alam. Laaj bi ci topp mooy ñeenteel bi, di wax ne ndax dagan na ci jigéen muy rafetal, muy taaral góor. Nee na ni muy amee ci télévision yi, nga xam ne ay jigéen ñoo xam ne ki war a feeñ ci télévision bi daal day ñëw di la xëy na maquillage ak di la poudre ak yu demee noonu. Loolu daganut ci lislaam, daganut ci lislaam. Jàmbur bu jigéen di laal yaramu góor goo xam ne jàmbur la ci moom, daganut. Ñaareel ba it nag am na ci xeeti yoo xam ne mbiri jigéen la, du lu góor war a def. Ay poudre ak pastel ak yu demee noonu moom mbirum jigéen la, waaye góor war ko def. Wallahu taala alam. Laajub juróomeel bi, mbokk mi laaj lan mooy àtteeb ñaari xutba yi ñuy def ci julli àjjuma. Xutba yooyu charte lañ ci wérub ajuma ji, faaw ñu xutba jullik ajuma door a wér. Bu fekkoonte ne daa am ñoo xam ne kenn mënu faa xutba, dañuy wax ne kon julli ajuma dal di wàcc. Kon charte la ngir ajuma mën a wér ñu am ñaari xutba yu ñu def. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj lan mooy àtteeb xabdu ci mazhabu Malik.
Lii mashhur ci mazhab bi mooy xabdu dañ koo sib ci jullik farata, waaye nag dagan na ci jullik naafila. Wallahu taala alam. Laaj bi ci topp, mbokk mi wax ne ndax dagan na masaa ci kaw dàll bu ñuy jàpp, nit ki ne ci ab liggéey daal di masaa ci kaw dàll. Masaa ci aw dàll daganut ci mazhab Malik. Masaa ci ay kawas it daganut. Li dagan ci mazhab bi daal mooy li ñuy wax xuff, ay xeeti dàll la woo xam ne daa am ay sartuñ ci sart, dallu der lay doon, der wu laab wu ñu ñaw, mu li nga xam ne mooy farata, boo doon raxas tànk bi la cay farata lépp da koy muur, day muur tànk bi ba ci kaw dojor bi. Ak sart yi ñu àndal boo koy sol fekk nga laab, kooku boo sa njàpp tojee boo ak seen mën nga ko bañ a summi masaa ci kaw loolu. Waaye bu dee ay kawas wala ay dàll yoo xam ne der la wala dàll yi kawsu la wala der la waaye der wi laabut wala der dañ koo daj ay pont wala dañ koo kole, yooyu kenn du ci masaa ci mazhab Malik. Wallahu taala alam. Laaj bi ci topp, mbokk bi wax ne dagan na def tahiyatul masjid ci ilimaan njëkk muy xutba àjjuma. Waaw, ilimaan de bu ñëwee àjjuma ci waxtu woo xam ne ci lañu war a julli, bu agsee rek day dugg ci biir jumaa ji yéeg ci minbar bi, kooku du def tahiyatul masjid. Waaye nag su ñëwee lu jiitu waxtu julli moom nga xam day toog di nekk waxtu jot, su boobaa lay def tahiyatul masjid. Wallahu taala alam. Laaj bi ci topp, mbokk mi laaj ndax dagan na ci ab jullit mu jël ab àtte ci beneen masab, maanaam moom mu ne ci masab Malik masalan am àtte boo xam ne ci beneen masab la ko jëlee. Waaye bu fekkee loolu de day dellu ci daa gis ne dalil ba masab boobu am ci masala moomu moo gën a lëng fi moom, sañ na ko jëfandikoo. Li ñu bañ daal mooy topp yomb-yomb yi, fu nekk nga xool la fa gën a yolom, bu boo noppee sax da lay indil masab bees boo xam ne kenn waxu ko. Waaye léeg-léeg ak ci masala moo xam ne fii su masab yi la fi wax, waaye yow ci sa xam-xam jàpp nga ne dalil bi ñeneen ñi indi moo gën a wér fi yow, subaa ni ki sañ naa jëfandikoo loola. Loolu taxut mu génn ci masab bi moom. Laaj bi ci topp, mbokk mi laaj ne lan mooy àtte masaa ci kaw ay sang, mooy li ñu wax léegi, dàll yooyu nga xam ne dàll der lay doon ci melokaan yooyu ñu waxoon sànq, moom ab masaa ci ruxsa la ak woyofal la. Lislaam day woyofal léeg-léeg nit ki di dox rawatina wala sax mu ne ci dëkk bi, waaye nag summi dàll yi ak di ko solaat mën na andi jafe-jafe ci moom. Bu sart yi dajee dañ koy may mu masaa ci kaw dàll woowu, loolu ak ruxsa la. Wallahu taala alam. Laaj bi ci topp, mbokk mi wax ne lan mooy àtte juum ci julli naafila, maanaam naafilay koor yi. Naafilay koor ak naafila yu dul koor ñoo yem bu ko àtte. Juum ci naafila ak juum ci julli farata ñoo yem, lu dul yenn masala yoo xam ne boroom xam wax nañ ko, lu mel ne béral ak yelu ak fàtte aw saar wala yu mel noonu, nga xam ne bu doon ci naafila sujjóot du la war, te bu doon ci julli farata ngay sujjóot. Lu mel noonu rek lañu wut, waaye la ci def lépp njuum te yi ngay juum ci naafila moog boo juumoon ci farata ñoo yem. Wallahu taala alam. Laaj bu ci topp, mbokk mi wax ne naka la ñuy fayee jullik timis ak jullik gee bu fekkoon te nit ki da koo fàtte ba digg bëccëg. Waaw, julli yi moom julli gu nekk nam faate noonu lañ koy faye. Ku doon julli timis digg bëccëg day jàng ñaar rakkaa yu njëkk yi day jàng Faatiha ak saar béral ko toog taay bu noppee indi rakkab ñett bi yelu ko. Bu doon gee it noonu la, ñaar rakka yu njëkk yi dañ koy béral, ñaar rakka yu mu ñu yelu ko. Julli gu ne daal boo ko dee fay moom nañ ko waroon a jullee, boo ko doon julli ci waxtoom noonu nga koy jullee. Wallahu taala alam. Laaj bu ci topp, mbokk mi laaj ne ndax dana dagan jàkka ilimaan ñëw jiite ba noppi am keneen ku fay ñu fay ñëw di julli julli mbooloo. Bu dee jàkka yi ne ci dëkk yi di daganut. Jàkka ji ne ci dëkk bi am ilimaan ratib, am ilimaan ju sax joo xam ne waxtu wu jot mu ñëw jiite leen, su boobaa moom ilimaan ji kenn warta julli mbooloo gi te ñëwut, mbaa mu am ngànt waxtu wu jot ñëwut keneen wutu ko. Bu ñëwee ba julli ba noppi nag dañuy tere ku fa julliwaat julli mbooloo. Subaa keneen ku ñëw bëgg julli julli mbooloo da ngay génn jàkka ji, wala boog bu fekkee ci biir jàkka ji nga nekk da ngay julli yow kenn. Bu doon nag jàkka yi nga xam ne amul imaam ratib, lu mel ne ci jaay jàkka joo xam ne dañ fa def rek ngir ñëw julli, wala kaw yoon saa bu waxtu jotee ñu fa toll wàcc julli nga xam ne amul ilimaan ratib, jàkka yu mel moom mbooloo mu ñëw mu ne mën nañoo julli julli mbooloo. Wallahu taala alam. Laaj bi ci topp, mbokk mi laaj ne nag ku faatu bàyyi ay doomu jigéen kepp. Waaw, bu fekkee ne ñoom dong dong ñoo fa nekk ñu war a doon de ñooy séddoo alal ji, nuñ toll rek noonu lañ koy séddalee. Waaye nag loolu luy jafe la, nit ki dana am ay ci wàllu doomi bàyyi, nit ki mën naa sooy lool, mën nañu bokk ci seen maam ba noppi doon. Waaye daal bu fekkee ne ki faatu ñi ko war a doon ay doomu jigéen dong dong ñoo fi nekk, dañu leen di séddale alal jëpp. Wallahu taala alam. Laaj bi ci topp te mooy bi ci mujj, mbokk mi wax ne lan mooy àtteb koo xam ne xunsa la, Muy béral ci julli. Xunsa fekkee ne mooy nguli ngaana, moom day ñaari xaaj, daa am xunsa muskil ak xayru muskil. Xunsa bi nga xam dafa lënt, xamuñ góor la xamuñ jigéen la, benn amu ci benn wala am na ñaar yëpp, amul benn bu ko ràññalee. Kooku moom ci mazhab Malik bu dee ci julli jigéen lañ koy jàppe. Waaw, day muuru yaram yëpp, ñu notal wàllu jigéen ci julli ak bu dee ci aj Màkk. Bu dee nag kon ni jigéen di jullee la jullee. Bu fekkoon te ne nag day xunsa boo xam ne nekkul muskil, daa leer ne góor la wala jigéen la, day àtte boobu la yor. Ndax nit ki mën naa am awray góor ak awray jigéen, waaye màgg saxub sikkim, loolu not ñu xam ne kon góor la, wala mu sax ay ween ñu xam ne jigéen ngaa not mu doon jigéen. Waaye bi leerut na nga xam ne amu ci yëpp, te ñaare loolu fi muy feeñ mooy bu dee gone, waaye bu xasee màgg moom li ci ëpp dana ràññiku. Waaye bu màggoon nag te benn ràññiku ca, su boobaa ci wàllu julli moom dañ koy jàppe jigéen. Wallahu taala alam.